Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal. Daa mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu war a suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seete leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñuy ñëw fii ci Dubaï, ki nga xam ne que moo nu fi indi di Cheikh borom produit yi, ñu koy Cheikh Konté, nga xam ne que moo nu indi Dubaï, indi Tektal équipe yëpp. Ñu def ak moom émission boo xam ne que fi ñu ubbee émission bi ci kaw jaww ji la, ci kaw asamaan si, lépp 200 mètres ci kaw air bi la nekk di def ni émission bi. Cheikh nag mi ngi biir Dubaï, mais dañoo réer ci biir dëkk bi, moom laay seeti nii, moom laay wëri, ku ko gis nga keel ma ko. Mii ne na Touba ba mu dëgër, mii ne Asalem ba mu dëgër, mu teel boppam. Xaaral ma jox leen numéro Cheikh yokk ma borom produit yi, ma jox leen numéro am bu baax a baax, nga xam ne que Asalem nga koy fekk, Asalem nga koy fekk, jël numéro am. Balaa ñuy sori ci biir émission bi, da ngay def numéro Cheikh borom produit yi. Numéro yi moo nekk noonu ci écran bi, ñu bindal la. Defal 78 116 15 48, 78 116 15 48, 78 116 15 48, numéro Cheikh borom produit yi. Wala nga def beneen 70 592 93 94, 70 592 93 94. 592 nag 5 la, 70 la, 16 5 5 9 2 ak 93 pour ku déggul daaj, 94 pour ku déggul daaj. Numéro Cheikh borom produit yi, nga xam ne que ku bëgg yokk ay ans ak ay ween ak ay fees ak xeet yooyu yëpp, produit yooyu ci lay dox. Kon wax bi nag xaw na ba teggi ne, mais moom la, yooyu mooy ay produit am bu baax a baax. Kon jigéen ñi, ñi nga xam ne que seen borom kër dafa bëgg ñu mel nen ni taay fii nii nag, waxuma ak yéen parce que Cheikh kiiw la. Léegi nag Cheikh boobu ngeen soxla laa leen di wëri ci biir dëkk bi, wan leen ko, indi leen ko, ñu dem xool fan la ñu dugg ci biir dëkk bi defee foofu émission. Kon instant bi xewal dikk loraange dakk. Abonné leen nag ci Tektal TV, Tektal TV nga bës abonné, émission bu ñëw nga am ko. Xewal dikk loraange dakk. Beneen sëriñ bu ko man na nga indi millions yu bari, yóbbu équipe Tektal yëpp, ñu doon lu mat six personnes ànd ñëw Dubaï. Bu ko neexee ñu dem États-Unis, dem Belgique, dem France, Allemagne, fu mu mën di doon def émission. Kon xewal dikk loraange dakk. Jaa ngeen jëf waay, merci. Kon dem ñëw. Gis naa ki ma doon seet de, gis naa ki ma doon seet de, kii laa doon seet, kii laa doon seet, muy Cheikh borom produit yi. Gis naa ko, wëri naa ko ba gis ko. Mi ngi fii nag ci Dubaï, ci foo xam ne que ñu ngi fii ci Dubaï. Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
How are you?
Good, you?
Good. Cheikh, gis naa la. Cheikh, fii ñu indi fan la? Fii ñu nekk nii. Wër naa la ba sonn, fii laa lay xaar rek, ñu ne ma fii ngay fréquenté. Ma lay wër. Ana?
Waaw Cheikh, maa lay siyaar. Maa ngi nii si Dinner in the Sky, Dubai, macha Allah. Tey ñu indi fii invité leen reer pour def ay interview, expliquer produit ak yenn affaires yi. Macha Allah. Macha Allah daal, après daal li si kanam rawati bët, ñu mën a développer. Yeah, how are you, sisters?
Africa.
How are you? Are you all fine?
All good.
Yeah, that's really good to hear, man.
Thanks for visiting here.
Yeah.
Thank you so much. Hope you enjoy.
Yeah. Thanks a lot.
Nee ko Wàcce masque ñu xool leen.
Yeah, no, they don't allow that. Autorisé wuñ ko quoi. Aha. Good.
Dîner Sky.
Dinner in the sky.
Dinner in the sky.
Maanaam reer si kaw asamaan si.
Kon noonu lañ def.
Waaw, yéeg ba si kaw asamaan si di fa reer.
Kon bu neexee ñu julli foofu.
In the sky. Yeah, bu fa xajee ah. Mais Dinner in the sky lañ ko tuddee, maanaam reer si kaw asamaan si.
Kon daal foofu ku fa dem di nga xaw a jege borom bi, di nga ko gën a jege.
Jege bi sax fi nga nekk nii sax jege nga borom bi.
Waaw, Yàlla mi ngi fépp de.
Waaw.
Ah.
Waaw, mais macha Allah.
Kon daal ñu dem
li ci kanam rawati ba nañ bàyyi gars yi découvrir ak seen bopp daal ak seen borom produit.
Bye bye. Tchuss. Moo gën.
Kon léegi dañuy dem réeri ci kaw asamaan si. Adduna bi di nu seetaan. Ñu dem ci kaw asamaan si. Gis tim àdduna bi. Sénégal am ngeen gande. Réew ci reer ci kaw asamaan si la ñuy def. Yéeg. Kenn xamul nag te duñ jaar ci escalier de pour wax leen mu leer. Te tamit du naaw de, kenn du nu tam. Waaw, pour muy leer. Te tamit ah Yàlla daal baax na, ay code la. Jigéen ñu gis daal ñu jékki-jékki yéeg ci kaw asamaan si, tiim àddina bi, di waxtaan ak àddina bi.
Dëgg la.
Ñëpp ànd yéemu. Ah Cheikh.
Waaw, c'est yu baax yi neex na moom.
Borom produit yu baax yi. Daa mel produit yu baax neex na de. Ah dooy foo dooy caaxaan.
Wallaay du ay fo, du ay caaxaan. Ah, du ay fo, du ay caaxaan moom, macha allah.
Ah
Fii ñu ngi si Dinner in the Sky, United Arabic Emirates.
waaw. Waaw, nan dem ne ah réew ci kaw jaww ji.
Maanaam reer si kaw jaww ji, maanaam nga reer si kaw asamaan si. Xam nga te macha allah dans quelques minutes dinañ si xam dara.
Dans quelques minutes.
Ñi seetaan tamit xam ci dara.
Ñu yéeg. Waaw.
Xam nga reer si kaw asamaan moom macha allah. Waaw, mais après di ngeen découvrir lépp.
Lu jafe la daal nit di ko gis ci émission.
Lu jafe la, lu jafe.
Reer ci kaw asamaan si.
Yeah, bi la ah naan fa lu sedd, tere lépp loo bëgg rek, everything, lépp sant Yàlla, Yàlla bilaay.
Reer fa ba bare naan fa lu sedd, naan fa lu tàng. Billaay sant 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 Yàlla, sant Yàlla. Yàlla mën a maye. Ah lii la président ko indi.
Ah, résultat ak ay ñaan, ak ay ñaan ñoo xamante ni ñi ma jaay ñi kontaan, ñi may ñaanal ak ginnaaw suñu ñaanu waajur ak ndimbalu Yàlla.
Ah
Xam nga jaay lu baax def résultat, nit ñi di la ñaanal, macha allah.
waaw. Borom Dubaay.
Loolu daal la.
Loolu daal barke Rasulaay Seex borom produit yu baax yi.
Ah.
Munu indi Dubaay def ci li ci war. Gis nga fii munu indi ñu war a reere ci kaw asamaan si. Fii waxuma la dara, daf fee fekk ay ndaanaan ña nga nee di dem. Bu la neexee ngeen xool ko, ay ponkal la fi fekk, da leen wàcce. Da leen wàcce ñu wàcc. Dañ leen wàcce pour yëgal Seex. Ñii ngeen gis ponkal yëpp ay américain lan. Dañ leen wàcce pour yëgal Seex borom produit yu baax yi. Ndax lan la gars yi dañ doon réserver mu ñëw jaay doole. Xaalis la fa jaay nag. Xaw ma dafa for xaalis, xaw ma dafa for kalpe tubaab, xaw ma dafa luxus xaalis. Adduna bi daal yéem na leen. Gis nga ñu ngi nii di wàcce américain yi pour dugal ko. Fii ñuy reere gis ngeen ay américain la wàcce, ay tubaab, ay naar, lu ne ay africain mu wàcce leen pour yéegal ko. Léegi nag fi mu nekk nii lim ci def ci bisu tay bi reer bi rek ëpp na 1 million CFA di dem. Kon nag ku ko mën ak ku ko jëm bokkuñu. Seex borom produit yu baax yi. Waa Seex yow Seex yéem nga nit ñi de. Ah
Ah Cheikh, sant Yàlla rek, macha allah, sant Yàlla, sant suñuy waajur. Xam nga rek liggéey bu baax def résultat moo ko waral.
kon daal yëpp produit angers fees yi la
Waaw, ak nit ñi ñuy faj seeni feebar, ñiy feebar ay ndoxu siti, ay hémorroïde, hémorroïde yu metti, ay biir bu rëy, ay xam nga feebar, ay bëñ bi, ay feebar yu différents feebar yoo xamante nit.
ak nit ñi. Waaw. Ay hémorroïde. Tey moom naa dugg ak yow ci kii. Cheikh dégg naa tamit li la may xaalis. Dégg naa ay bayra yooyu da nga koo man lool ba pare bañoon di ko wax. Cheikh ku bëgg bayra bu saf sàpp nu muy def?
Dëgg la nag.
Bayra bu saf sàpp nga xam buy ñëw dañ naan mi ngi ñëw comme yow bi gis bi ngay ñëw ñu wàcce américain yi di la yéegal yi ñu yéegal ngay reere ci kaw asamaan si.
Aha, dëgg la.
Ku bëgg bayra bu saf sàpp moom noo koy def?
Waaw Cheikh, loolu dëgg la. Xëy na loolu daaw ma si faral, dama naan mën naa ko, mais du ma ko liggéey parce que maanaam aw ma ndigal li, des fois aw ma ndigal li ba pare tamit maanaam joxuma ko comme maam neexuma pour di ko def, parce que da defar ay produits di ko defar, xam nga comme ni tubaab yi defaree ay produits seen usine di ko jaay ko ni si àdduna bi, man loolu laa gënoon a bëgg.
Waaw. Parce que sama première émission dama wax nga ne ma kenn dàquma ko. Waaw.
Mais ay bayre kenn daaxuñu ko, macha allah. Moo xam bayre tubaab ñi nga xamante ne dañuy nekk si réewu naar yi wala ñuy liggéeyal ak tubaab yi ak foo mën a nekk, Yàlla xam na ni buñ la bindalee affaire boobu ba jox la ko, da nga koy ëwee ak karawu tubaab, moo xam ku góor moo xam ku jigéen.
Waaw. Ah. Karaw tubaab. Karaw tubaab baa yaa koy lijjanti.
Man am na yu ma si am, parfois nag ma jeexal ko ma ñàkk ko, mais instant bi am na yu ma si am parce que gars yi moom dañuy bëgg affaire yu baax, macha allah.
Ah.
Clients yi moom sant Yàlla dal.
Ah.
Bayre tubaab moom ba bëggee tubaab yi moom wóolu la jox la bopp, wallahi lancim boo ko takkee macha allah.
Ah.
Te di nekkul lu difficile, nekkul loo xamante ni maanaam comme dafa compliqué.
Boo ko takk.
Te lu da ngay takk lii def yëpp liggéey nañ ko alxuraan bu sell macha ak wird yi mu àndal ak yooyu.
Ak wér di mu àndal.
Xam nga kawar tubaab lay àndal bu fekkee bayre tubaab bi macha allah nga takk ko, góor ak jigéen.
Góor ak jigéen yëpp mën na ko takk. Fu ñu koy takk?
Si ndigg nga koy takk.
Ci ndigg. Léegi ñi ñu taayee takk nag nooy def ak ñoom?
Non, boo taayee takk wax dëgg Yàlla moom xaw ma ci dara, mais boo bëggee bayre yaakaar naa dina la jaral nga takk, parce que takk boobu maam nekkul ay ndomba yu du ndomba yu rëy, téere bu yem la.
Xamoo ci dara. Dina la jaral.
Waaw, benn téere la nga takk, du sax feeñ ñi ne kii dafa takk téere wala dafa takk nangam.
Waaw. Ah.
Waaw, ñu bëgg bayre tubaab.
Bayre bi day ruus wala dur? Dafa am ñoo xam dañuy am bayre ñu di leen coow ñu jékki-jékki toog ba mu yàgg kenn dootu leen déggat ne mbir yi ne tekk daal. Doo xam lan la, danoo tooñ wala danoo dugg ci lu leen yàqal ba seen bayre bi mel lu ruus. Loolu lu koy waral.
Waaw Cheikh, des fois nit ki mën nga tooñ doomu aadama rek, Yàlla lim la mayoon yëpp mu nangu ko, wala li nga naroon kii yëpp mu rocci ko. Mais ñun suñu li ñuy liggéey ci alxuraan bayre bi Alxuraan la pour mu leer.
Alxuraan la.
Yoruma ay jinne, yoruma ay dëmm, yoruma ay rab ak i loolu. Alxuraan bu sell te wóor moo ñu jëlee fa ñu jóge ba fii. Lu sell boo ñu gisee lu sell la ñu sol, duñu salteel dara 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 dara. Alxuraan lañ ko bind, lu sell te wóor ak li muy àndal. Liggéey bu metti la aussi tamit. Comprendre nga, lépp mënuñ ko wax ci ay caméra, mais macha allah képp ku bëgg bayre tubaab, wallahi lazim boo ko jëlee tubaab bi macha allahu rabbi, moo xam tubaab képp ku weex daal, moo xam weex, waaw nit ku weex, waaw nit ku weex, nit ku weex, waaw Philippines.
Masal ku weex mu weex naar métis mexicain brésilien ku dëkk Bolivie Slovénie fépp ah Philippines.
Bi ma ñëwee ma bëgguma wax yenn yi sax, wallahi bëgguma wax yenn yi quoi.
Bu ko wax yéen ay code la
Ay Vietnam, ay xale yi nga xam ne ay Vietnam lañ, ñii ay Philippines, xam nga yenn yi sax jërut wax si caméra, macha allah, sant Yàlla, xam nga mel noonu.
ñii ñëpp ndeysaan yaa tax ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Gisoo ñee caméra bi jël ñëpp Cheikh tax ñu bàyyi leen ñu ñibbi, ñu wàcc leen jël leen jël la. Ah léegi yow bayra dañ naan bayra kese wóorul, dañ ne kuy am bayra da nga cee war a boole kaaraange gu wóor nga xam blende ngay doon ku dóor mu mel ne balu teng si delluwaat.
Dëgg la. Waaw
Blende loo ko def loo ko mënee
Cheikh, man am naa loo xamante ni dama koy ëwee ak deru kii, nu ñu koy waxeeti, pardon, deru mbott lañ koy ëwee, benn bi, benn téere bi.
deru mbott benn téere liggéey cat
Loolu moo xam liggéey, moo xam cat, liggéey ku la liggéey day dellu si kawam, wallahi lazim.
day del ci kaw.
Képp ku la liggéey, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam lu mu garaaw garaaw, day dellu si kawam.
Ah
Lépp Alxuraan lañ ko liggéeyee, xam nga, macha allah.
loolu mu doon ay cangat la wala téere bi lay doon?
Loolu téere la, waaw loolu téere la.
Téere rek yow daal sa lépp ci téere lay ne.
Non, du lépp nag, am na yoo xamante ne xam naa ko, mais nekkul affaire téere kese. Am nañ ci yoo xam ne pour affaire yi cat la, loo xamante ne nii dañ koy bind.
Affaire téere cat la, mais naa ñëw ci cat sax, mais jëmmu kaaraange nga xam ne ñi léegi Cheikh mën nay dem ñu koy fakkasal, Cheikh Taalif mën nay dem ñu koy fakkasal, Tektal TV mën nay dem ñu koy fakkasal. Maanaam bëgg laa bëgg dañoo ñu bari dañoo bëgg ko yàqule di jóg, ñii dañuy jóg liggéey la, ñii dañuy jóg yàq sa der, ñii dañuy jóg say patron jaxase la ak ñoom, xeet yooyu yëpp quoi. Moo tax kaaraange bu wóor.
Cheikh, am naa ndomba goo xamante ne bëgguma ko tudd woon si ay émission yu bari, daa nga ma si laaj, mais bëgguma wax.
Waaw doon naa la insisté ma xam
Mais xëy na dafa am sama benn xaritu mbàkk mbàkk bu seetaan sama émission bi njëkk dafa yow, mu ne ma dégg naa nga ne mën nga lii, mais du ko def, doo ko def. Mais su ma soñoon nit ñi ku nekk ak lay sa soxla mën nga si jàpp doomu comme que Yàlla xamal na la xam-xam bii def ko yàqal la dara.
lay sax soxla parce que
Loolu moo tax xëy na ñu bari tamit ñi yoo xam ne dañuy jaay, ñi xam ne dama leen jaay ay produit, ñi may laaj xeet yu mel noonu, moo tax léegi nag ma man ko pour gën a kii, pour jàppale doomu aadama yi, xam nga.
waaw kon daal tey da nga bàyyi ba ñëw Dubaï soo ko leeral ne da nga koy def.
Maanaam waaw, soo ko leeral, maanaam gis nga affaire faxasal ak gars yi ku la bëgg a def lu mën a xeet yooyu.
Waaw
Am na ndomba loo xamante ne Yàlla xam bu ñu la ko bindalee, boo doon aw si kaw tali sax nga nar a tase koo xamante dalay lor, dalay teggi abal la yow si gàttal, maanaam wallaay lazim.
waaw waaw ah non sax boo ko ndombo mu teggi abal la.
Dégg nga wax bi,
Waaw koy tëru koy teggee ci ay de.
maanaam boo ko takkoon nga am ko ku la exemple nga doon dox si kaw tali nii, exemple si territoire bi nii, nga am kuy ñëw mu fekk daf la waroon lor, moom daf lay teggi awal la, nga continuer sa yoon si jàmm ak salaam.
Waaw ko ànd ak danger waaw dafay teggi abal la au lieu que yow nga teggi jàdd neneen moom mooy teggi te du ko tey.
Moom mooy teggi abal la, la nga takk moo tax. Te loolu maanaam du ma wax secret yëpp, am na loolu dara yàqu ko, dara yàqu ko.
Ndombo googu lu ko yàq, mais lu ko yàq dara yàqu. Ah nit ki mën na ko takk sax di sëy.
Non, loolu parce que Alxuraan dafa bëgg lu rafet ak lu sell, xam nga loolu du teggin.
Ah ok du teggi
Même yàqu ko, mais da du teggin, maanaam da du teggin.
du teggi, xam naa li nga wax
Xam nga même jël téere Alxuraan yenn ko sax du teggin.
du teggi.
Xam nga donte mën nga ko def, mais da du teggin. Dafa am yoo xam dafa am ay teggin ak lu du ay teggin. Am na loo xam ne dama ko liggéeyee, maanaam tissu boo xamante ni maanaam tissu muuma la, muuma, tissu boo xamante ni tissu muuma la ak tissu boo xamante ni tissu gumba la.
Waaw ci si muuma. Waaw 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 ah ci si muuma ak gumba.
Waaw, comprendre nga? Comme ko maanaam yére boo xamante ni maanaam gumba moo ko doon sol ba solatu ko, comprendre nga?
Gumba moo ko doon sol. Waaw
Ak tissu boo xamante ni muuma da ko doon sol ba solatu ko.
waaw
Yooyu dafay am ci biir ay sekki la, nga dagg ko dugal ko si biir ëwaale ko, mais am na Alxuraan si biir. Comme maanaam képp ku la nar a gàll, xam nga nit ki moom boo tëjee làmmiñam tëj bëtam moom mënuloo tus.
Mënul tus
Maanaam si gàttal loolu la affaire bi tënk ak xam-xam bu macha allah, macha allah.
loolu la. Masha Allah kon bokk na ku lay liggéey mu del ci kaaraange spécial la bilen.
Waaw, boobu nag bokkut ak ku lay liggéey mu dellu si kawam. Benn kaaraange spécial la. Day am tamit benn sagar bu xonq ak ay seetu, mais seet pas seetu yu rëy yu yem.
Waaw ay seet ah
Mais loolu macha allah, Cheikh bëggu moon dugg si yi, mais xëy na doomu aadama yi soxla nañ ko te
non il faut xam man dam Cheikh man fi nekk ñi may seetaan bég seen bégte laa bëgg.
aha.
Doo yor njëriñ ba pare toog di ko nëbbu.
Mhm
Li la Mbàkke Mbàkke bi wax ba mu la koy wax maa ngi ci insister, man jot naa ci weew bëy ay nit yoo xam ne que di bég ci yow ci wàllum seet sax maa ci ñëw ak bu ne.
mhm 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 mhm
Moo tax kon il faut que ñu dugg ci carrément quoi.
mhm mhm
Léegi ñëw nga ci bayra, ñëw nga ci kaaraange. Dafa am beneen boo xam day nuroo kaaraange ba léegi bokkul, mooy kun kort ndax mën nga koo dindi.
mhm. Kuñ ko mën naa ko dindi, Cheikh, wallahi lazim, billahi wallahi wa taalaahi, buñ la ko defalee balaa bis bee dellusi nga commencé sentir loo musta sentir.
Ñaata fan? Xam nga damay def ak émission yow nga ne ma du ma fen, noddukat dàgg fu ñu defee émission man nga ne doo fen.
Mhm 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 mhm.
Moo tax boo waxee man jërul waat, man gëm naa la ndax xam naa ak dëggu ci yow.
Dëgg la. Mhm
Xam naa fulla ci yow, xam naa fayda ci yow. Kon moo tax jarul ngay waat. Boo waxee rek man gëm naa ne kii di wax du foowe kàddum. Comme naa wax léegi moo tax kon loo wax rek gëm naa ko ci korte gi.
Dëgg la.
Moo tax dama ne la ñaata fan wala kii rek, mais gëm naa la.
Dëgg la. Man lépp lu ma jox doomu aadama, dans la première semaine ngay commencé gis résultat yi.
Première semaine.
Même produit yi may defar sax, macha Allah, képp bu fekkee korte bi buñ la ko kiiyee nga sangoo ko une semaine nga commencé gis maanaam sentir oyof te si sa bopp, macha Allah, nga xam ne lii kat am na loolu daloon yow.
Oyofte. Ah, kon xaaral ma joxe fii numéro yi.
Loolu xamante ne am na lu ay maanaam ay bayti alxuraan la,
Wax loo xam kii ay alxuraan.
pardon, ay ayat alxuraan la loo xam boo ko bindee da nga def ay tomb tomb, mais loolu xam na peut-être dana ko mën a su ma amoon big ak feuille, xalima ak yooyu, ma bind ko woon la ko.
Moo amoon Moussa Firawna wala du yooyu, ah du yooyu yëpp.
Du yooyu yëpp, mais loolu ñi ko xam sax bariwut, mais sant Yàlla yëpp bëgguñ ko woon a développé, xëy na mi ngi si ñun. Macha Allah, ku ne sa wàll bopp am nga lu la Yàlla may. Ay gone ak daara lañ, yàgg nañoo jàng biñ nekkee tolee ni tout tànk.
Yow ban daara nga doon jànge?
Man jànge naa daara Musange Touba, jànge naa arabu Oustaz Mbay Touba, jànge naa sama nijaay. Sama nijaay.
Jàng ba wàcc.
Sama nijaay jàng naa.
Sa nijaay.
Kon sama xale ak sama mag yëpp dama koo jàng.
Da nga koo jàng.
2007 nag laa arrêté woon jàng bi, dem ñibbi waat Touba.
Dem ñibbi waat Tuuba
Continuer fa quelque temps, après c'est laa ko bàyyi ba 2010.
Ba 2010.
Aha, mais sant Yàlla, foo ñu tëjee ci alxuraan xam nañ ko, mën na sant Yàlla daal, macha Allah, macha Allah.
Barke. Non, kon xaaral ma joxe numéro Cheikh borom produit yu baax yi. Numéro yi ñi ñaa ngi koy soxla. Comme day yokku kii après naa ci ñëw sax ci yi mi boole moo bari, mais defal 78 475 06 06, 78 475 06 06. Beneen bi nga def 78 592 93 94, 70 70 592 93 94. Numéro bi c'est 70 592 592 93 93 94 94. Ku dégg daaj ku déggul daaj yëpp mën na ko bind. Numéro Cheikh borom produit yu baax yi nekk ci Asalem ak Touba. Bu dee beneen numéro bi da ngay woote 78 116 15 48, 78 116 15 48, 78 116 15 48. Numéro yëpp am na WhatsApp. Addina bi ñun lay seetaan parce que ñun ñooy def émission ci kaw, ci kaw jaww ji, ci kaw asamaan si, te yéeguñu escalier te dun ay dëmm, ñëpp diñu seetaan. Léegi ngeen koj ñu léegi bu baax a baax a baax ak Cheikh borom produit yu baax yi. Cheikh, wax nañ ci bayra.
Aha.
Léegi ñëwoon cat moom léeg-léeg dañ koy xeb te sëriñ si moom dañ ko xeb.
Dëgg la Cheikh, cat moom am na benn sungu boo xamante ne day dindi cat, yaakaar naa ñu bari sax xam nañ ko. Yaakaar naa ba ñu bari xam nañ loolu. Benn sungu boo xam ne cat lay dindi, mais am na boo xam ne da gën a gaaw, gën koo wóor. Comprendre nga? Boo xamante ne alxuraan la, ayatul kursi yu la, nga tijji miim yi, dugal si sa tur ak sa sant, mais dafa am loo koy booleel ak yeneen affaire, yeneen affaire.
Waaw. Ayatul kursi. Nga tijji mimi, dugal ci sa tur ak sa sant. Waaw, ay code la balaa sëriñ si pirate. Ah.
Ba pare xam nga du lépp mën naa wax ni, mais comme li ngay dégg nekkul loolu lépp rek loolu lay àndal.
Waaw.
Boo tijjee mii am na loo si dugal, comprendre sa tur ak sa sant yooyu, ànd ak ñetti nen yu weex, nga am noo ko def ak yeneen i bagage yu mu àndal si biir yoo xam ne yëpp ay code la.
Ah. Ñetti nen yu weex.
Bëgg ñoo kii, macha Allah, day raxas lépp lu mu fekk si cat, da koy raxas, moo xam catu làmmiñ, moo xam catu.
Ah. Kon daal cat. Ah, mais cat dama dégg ñu naan day jàpp di day bàyyi di ñëwaat wala?
Waaw, am na, parce que day bàyyi, mi ngi mel exemple nga raxas sa oto ba mu set wicc, comprendre nga? Da ngay toog ba si yàgg rek mu poussière, boo kiyaatee mu kii.
Waaw. Mu poussé rat.
Mais am na yoo ay produits yoo xam boo ko si diwee original yi, balaa moo jàppaat poussière mën naa jël temps.
Mën naa jël temps.
Waaw, si gàttal quoi, misaal la rek, exemple la rek, mais macha Allah, bu dee alxuraan bi moom dafa wérte foor moom.
Misaal la. Cheikh borom produit yu baax, ñëwul ci nag ans.
Ah.
Jigéen bi nga xam ne que fi nekk nii, ah, jigéen bi bëgg a yokk ans, jigéen bi bëgg a yokk fees, mais ans ci boppam, ans mooy lan, Cheikh?
Ah. Waaw Cheikh, maanaam produit yi pour yokk hanche ak fes, pour ma rafetal forme jigéen, Yàlla may nañu xam-xam boobu, maanaam xel mu sajara la, xam-xam boo xamante ni tamit si wàllu garab lay dox, à base des plantes.
Fa rafetal forme jigéen. Waaw.
Ñu koy composé ak karité ak produit nangam ak pardon, ak garab tel ak wala feuille bi wala xob bi wala racine bi, maanaam mu jox la nangam ak nangam. Te macha Allah, Yàlla def na ne fii Afrique wala àdduna bi ñu kese ko def, ngay gis résultat ci loolu.
Nga gis résultat.
Te mi ngi dem fépp si àdduna bi pour gis résultat, pour développer seen fes ak hanche.
Macha Allah.
Jarul ngeen def fi chirurgie di jël ay millions di dem si réewu naar yi, di def fi chirurgie ci hôpital yi, di dagg ticket avion aller retour, xam nga, ba pare dem hôtel nekk fa pour séjour, xam nga, xam nga am fay risque dem di def ay, xam nga, nekk si hôpital yi, xam nga, lépp mën na fa xew.
Ah, ak réew tubaab yi di sonn ba pare am fay risque nag. Waaw, lu ne mën leen ci am.
Mais produit yu Cheikh bi, Yàlla moo ko may xam-xam bi, macha Allah, ma koy defal sama xam-xam boo xamante man jéggaan yi moo ko fenn, dégg ma fenn di ko jëg kenn jàngul, Yàlla moo ma ko may xam-xam bu wér te wóor te du ay tappale.
Te wóor. Barke rasul. Mais ans mooy lan la, nu mu mel?
Yaa ngi dégg? Ah, si mooy forme jigéen, macha Allah, boo xamante ni maam fes moom mooy nga am maam ginnaaw gu baax, maanaam macha Allah, wala jaay fonde.
Forme jigéen mooy fa ans moo mel mooy ban côté? Ans ak fes, lan mooy fes? Ginnaaw gu baax. Jaay fonde.
Jaay fonde comme ni ko nit ñi xamee, jaay fonde wala Gambien, sama client Gambien, maa ngi nuyu woo sama client Gambien yu nekk Amérique, Sweden, UK, everywhere you are in Gambia.
Laalale leen tuuti anglais.
Yeah, hello to my people. It's your boy Sheikh, aka the man with the good product. Shout out to all my people who watching the video right now. Shout out to everybody. Shout out to my people, everywhere you are. Shout out to all my customers. Shout out to you, my brother Sheikh, aka Sheikh Talif. Shout out to everyone here in the sky, you know what I'm saying? Shout out to everybody. Yeah, shout out to everyone, you know what I'm saying? Yeah, man.
Yama Cheikh borom produit yu baax yi moo nekk ci Tektal TV, nekk ci indi ñu Dubaay. Cheikh indi ñu Dubaay. Fay lu war a maata ñaata million, ay millions yoo xam sëriñ bu ko laal wàcc deuxième division. Sëriñ, ah, waxuma sëriñ sépp de, ku ko ñeme nag nga def. Man daal moom laa soog a gis ku def lii. Débloqué équipe bu Tektal TV yëpp, ay millions la débloqué de, pour juum ma ci ni waxe de. Yóbbu équipe bu Tektal TV, yor seen lekk, seen naan, seen gént, seen xalaat, seen doxi, seen oto bu ñu dugg, fu ñu jëm, lu ñu jëm, lu ñu doxi. Même sax ku ci déggul anglais moo lay traduire di jël do foofu rôle guide. Cheikh, loolu yëpp nga boole ko ci diggante bu gàtt bi nga feseeg léegi. Mais Cheikh, ñeen ñi ba du la tuumaal nag lu xew?
Waaw Cheikh, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Maanaam booy defal doomu aadama,
Ba pare jël ñu hôtel 5 étoiles nag, waaw, 5 étoiles.
booy defal doomu aadama yi lu baax, ñu ci gis résultat ak seeni ñaan, Yàlla daf lay gën a dimbali ak seen ñaanu waajur.
Waaw.
Xam nga, macha Allah, nit ki boo seralee sa xolu yaay rek wala sa xolu papa, macha Allah, Yàlla mën na ubbi say yoon ak yeneen ak yeneen.
Non, wax nga lu ma neex, seral sa xoli waajur.
Xam nga, maam dinaa joxe benn secret tamit pour nit ñi ñu bàyyi ko xel.
Ñu bàyyi ko xel, waaw.
Musuma koo wax si àdduna.
Waaw.
Yàlla moo ma maanaam dama toog benn jour affaire bi dikkee ma ne mu wallaahi lazim, nit ki maanaam sa yaay, nit ki nañ ko fexe retaan loo sa yaay, même boo ko joxee maanaam nga kaf ni ba retaan ko mu siñ bëñi mu weex ni nga gis bët ak bët, barki Seydina Muhammad, say affaire tàkk na.
Exclusivité bi jox ko Tektal TV, waaw. Ah. Ah.
Kenn waxu ko si àdduna, loolu nag kenn musula koo wax si àdduna.
Na ree rek. Waaw.
Xam nga li ma bëgg a wax?
Mais boo ko lébalee mu ree sax baax na.
Comme maam moom bu mu yëg ni comme nii nga koy def loo yow loolu la, mais comme exemple man nga ko sax waxtaan loo wala nga léebal ko wala xeeti mel noonu daal, mu ree nii mu siñ bëñam, maanaam ngeen dalante nii, maanaam face à face, macha Allah.
Waaw, mooy li ma wala nga cat. Ah, léegi comme kii nag ku defoon leen nag, comme koo xam ne moom ak yaay ji kenn amu ci xaalis, ñu teg dil jékki-jékki ne ko dinaa wax lii rek nga ree pour xewal ñëw, wala mën na nekk comme doom ji nii, comme léeg-léeg dafa am ñàkk goo xam ne day jàpp yaay ak doom ak maam yëpp.
Ah, comme je comprendre ma, waaw. Ah
Léegi ree googu buñ ko lijjantee ba am ko mën na ubbi bunt yi wala.
non, loolu nag boo la ko programmé comme ça yaa nga programme rek moom man góowuma loolu. Man en fait maanaam nekkul nii nit waxuma ko, damaa toog inspiration bi dugg ma mel ni Yàlla moo branché affaire bi.
Ah, gëmoo loolu, day naturel. Ah, branche affaire léegi loolu papa da nga ko ci boole wala yaay rek la?
Parce que du loolu kese, lu bari mi ñuy dikkal des fois mënuñoo wax yaay yaay.
Ah, yaay la waaw.
Comme maanaam génn ak moom nga yóbbu ko restaurant wala fenn, wala nga jënd ko benn cadeau, benn tissu sax, wala lu mu soxla, wala lu mu mën a nekk lu xam nga, wala nga kiiloo ko rek, xam nga nit ki mën nga ko yóbbu mag sax mën na la bañ a ree.
Wala nga dajale xaalis bi lew yóbbu ko Makka. Waaw, dajale xaalis bi lew yóbbu ko Makka, maire yi Makka la.
Non, di ngeen seq jàmm, mais comme ree boobu maanaam bokkul.
Ah ok. Ah, ree mbégte daal xam naa.
Comme nga ki kontaan la ba mu la signe ree mel ni lu genre, xam nga
Macha Allah, foo jublu Yàlla fa yow Yàlla jublu kontaan yooyu ba salit.
ree mu signe bëñam nga xool ko bët ak bët, face à face, macha Allah.
Jooytuma nangam ak nangam xam naa. Barke Rasulaay, kontaan naa ci yow.
Loolu secret la boo xamante ni xëy na bëgguñu wax, xale bu ndaw lañ, mais sant Yàlla daal, sant Yàlla.
Parce que suñ première émission gis naa la ngay wax sa yaay ba mu baaxaay gum baax ak yooyu ay code la quoi. Nga xam ne àdduna nag kenn du dangu ñëpp d'accord seen yaay baax.
Ndeysaan ndeysaan.
Moo tax côté boobu moom du ma ci sori. Parce que suñu yaay jàpp na ne moo fi gën, sa yaay nga jàpp ne moo fi gën, yaayu keneen mu jàpp ne moo fi gën. Kon noonu la ni fonkee yaay yi. Mais li may métti rek mooy ñi jàpp ne fay nañ seen yaay. Loolu bu ko nit di xalaat mukk, loolu baaxul. Bul jàpp ne fay nga sa yaay. Léegi ñëwoon ci nag fes bi nga ne mooy ginnaaw. Ans mooy lan?
Waaw, pour as mooy poto cornel, comme ñi nga xamante ni.
Am na noo ko daan waxee de, poto corner. Barke Sadio Mané, nuyul ma Arnold Liverpool. Poto corner, poto corner mooy wet yi
Waaw, mooy weddi poto cornel.
pour jigéen bu ko xamul.
Jigéen ñi ko xam ñu laaj ko seen rakk yi wala seen mag yu góor yi rek ñu expliquer leen ko.
Ah,
Loolu mooy fes, da koy génne produit bi, macha Allah, sans effet secondaire.
produit bi nu muy def, day jël di diw rek wala day naan?
Produit yi non, da koy diw.
Diw ko.
Produit yi moom Cheikh moom léegi kenn naataatulewu ko, xam nañ produit bi ni niñ koy kiiyee, macha Allah.
Waaw, produit yu baax yi kay. Cheikh borom produit yu baax yi.
Fépp si àdduna bi ma ngi fay dem.
Sa Instagram nan la demee ti?
Boo fa demee nga def Cheikh produit l'officiel, waaw, wala Cheikh borom produit yu baax yi, waaw.
Cheikh produit l'officiel. Sa Facebook?
Ñaari Instagram tamit laa yor. Am na boo xamante ne tamit compte bi am na 1 million d'abonnés.
Ñaar Instagram. 1 million bu tegal.
Waaw, Cheikh produit bi boobu 1 million d'abonnés moo fa nekk.
Ok. Waaw, bu tegal xam nga da ngay dëkk yi dañuy, waaw, gars yi dañu dëkk di abonné rek.
Boobu tegal na sax 50 et quelques, je sais pas li stop, mais 1 million teg na abonné.
Waaw, abonné.
Beneen bi am na 10 000 et quelques abonnés. Ñaar yooyu samay page lañ Instagram.
Say page Instagram.
Boo fa duggee témoignage yi pour yi ma jaay, xam nga, macha Allah. Benn profil bi sax maa ngi fa def benn, maa ngi fa sol costume.
Costume.
Waaw, affaire yi moom Cheikh, xam-xam nekkul ci ay yére, nekkul ci ay nanga.
Waaw, day yére.
Man nga so sax seulement di defal ni doomu aadama ñuy gis résultat yi, macha Allah.
Non non, man non non, man yow Cheikh.
Te nit ñi ñun ah.
Cheikh, man damaa gëm ne un an bu tegal tuuti nit ki jël lu tel ne Tektal TV yóbbu Dubaï res seen lépp ñëwati ñëw fi ñu war a yëg ni mais wa malaaka yi fu ñu toll dama bëgg a yëg de.
Waaw Cheikh, boo xoolee gisuloo li même fii Cheikh, lii nii rek mooy passeport la.
Ah, kaw asamaan si. Ah, waaw,
Pour xam nga genre ticket la, mais passeport la.
Waaw.
Pour yéeg ci kaw nga reeri fa.
Nga réeri.
Xam nga mi ngi nii ñu bind.
Ba pare nga defal ko ñëpp, xola.
Waaw, ñëpp team bi yëpp ko am.
Xola. Xola, bàyyi moo leen waa Tektal TV yëpp seen passeport yaa ngi nii.
Passeport la. Xam nga waaw. Passeport moom pour reer kese la.
Passeport Tektal TV. Gis ngeen, pour reer kese te reer bi nga def ci lépp 1 million CFA.
Passeport boo xamante ni reer la. Sant Yàlla, macha Allah, sant Yàlla, alhamdulilah, sant Yàlla.
Ñëw dàq américain yi, dàq français yi, dàq naar yi, ñëpp ñu wàcc leen te bokkut ak ñëw bi.
Dëgg la.
Mais Cheikh, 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 taxawal, taxawal, Cheikh, foo tibbee? Man Cheikh benn rans laa bëgg rek taxaw.
Sant Yàlla rek.
Xam naa ne yaa ngi ci kaañ ñi Cheikh, rans rans ah Cheikh, rans bu may dugg def émission ah.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla, macha Allah, sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla Seex rek, sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla.
Waaw, yi ma bul naxa saale rans. Sant Yàlla dina ñëw. Non, joxewul engagement moo tax li tax ne du fen nag, bu doon kii day jël engagement rek daanu benn yoon.
Cheikh, man du ma def nit ci ay caméra di defal di ko wax wala yooyu.
Mais Cheikh di wax non, yow nit sutura nga.
Man gis nga man li ma mel si comme ni nga ko li ma mel suuf laa mel si kaw rek. Waaw, man xaw ma ay nii nangam ak nangam.
Te nitu kàddu nga parce que dafa naqari deret, dafa naqari deret, dafa dëgër bopp ci lim jàpp.
Sant Yàlla nag, sant Yàlla.
Beneen bi dafa gëm boppam, dafa ragal defet, dafa bëgg victoire. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, bëggul ku ko yeb. Moo tax bu nee laa sa envoi dina ñëw, dina ñëw. Envoyé na ko kii na photo na envoyé la. Léppam li bu ay ndawam yi muy doxal yenn yi sax nar a yegg mooy dem doxali boppam yëpp. Ak li muy jafee jot ku koy woo jotoo ko insister nga vocal ubbiwul continuer parce que lan la koo xam ne que ay ñaata mille message, ay 4000 xuma.
Dëgg la. Waaw, parce que waaw 4500 et quelques messages sama téléphone, beneen téléphone bi amoon na ko.
La ilaha illallah. Ah, yow waa téléphone ñoo la war a décorer.
Quatre mille 4500 et quelques messages, waxuma la 400, 4500 et quelques messages, wallahi lazim, billahi wallahi wa taalaahi, si ay messages.
La ilaha. Mais Cheikh, fi may waxee ba léegi d'accord naa foofu kan.
Xam nga damaa mujj supprimer message, raxas WhatsApp bi, supprimer ko pour mën a kiiyaat.
Waa Cheikh, Cheikh, même pas un an am na sëriñ soosu saa yi seen téléphone dañuy ñooy bippe seen bopp di xool ba xam ñi ngi gars yi numéro bi baaxatul. Yow nga yor 4500 messages.
Ah.
Ibbi ubbi indi Tektal TV def ci lépp ay millions yoo xam ne que kenn mun la wax ñaata la, yóbbu équipe bu Tektal bi yor seen lépp. Loolu wëlbatiku reer boo xam ne que ëpp na 1 million, dàq tubaab yeeg naar yeeg gabonais yeeg français yeeg yëpp ñu wàcce leen dugal la. Ndax lan la réservé woo da ngaa ñëw jaay doole. Sax boobu jaay doole nag foo ko teg?
Non, c'est du jaay doole rek, mais sant Yàlla daal, sant Yàlla rek, xam nga affaire yi moom.
Ah, ba pare nag nga nekk Dubaay naar yi de. Cheikh, naar yi Dubaay yi nag il faut ñu waxante foo jaar ak ñoom. Xum affaire ngóora bi dinaa ci ñëw bu baax a baax. Léegi fes Cheikh, dégg ngeen ko jigéen ñi, Cheikh day yokk ans, day yokk fes pour ko bëgg ah mu leer, day yokk ans, day yokk fes. Nu ngi koy waxee ci wolof?
Fes mooy taat ci olof, maanaam nga am ginnaaw wala jaay fonde.
Waaw waaw waaw. Bu dee ans mooy lupp rek de wala?
Waaw, moo xam na loo ci wax rek. Xam naa moom jigéen bu ko amut moom boo ko utilisé moom jëkkër teew na.
Waaw, baax na.
Boo nekkee aawo nag doo am ñaareel.
Jëkkër teew na. Kon jeex na bu benn jigéen di feebulati incha allah, bu benn jigéen di feebulati ci affaire ans ak yu mel ne Cheikh, ñu ñëw nag attaqué tuuti yokk awra, yokk awra.
Yaakaar naa di ngeen dégg fi may waxee incha Allah. Waaw. Ah. Ah.
Léegi maa ngi jégalu ci wax bi nag, malaaka yi fu ñu toll dañoo bëgg gaaw yéeg ci asamaan si reer yi foofu, reer boo xam ne que dina leen umpu. Mais installation bi gis ngeen ni mu demee nii, fii lan war a toog, fii ngeen di gis nii, fii lan war a toog. Ñu nag suñu gan instant bi ku ma jege ma dugal la, ku bëgg ñu dugal la nga bokk ci yéeg ci kaw asamaan si. Mais nag malheureusement nekkuñu Sénégal. Cheikh borom produit yu baax yi, Cheikh nga ne yokk awra, yokk awra. Kon daar ñëwoon ci yokk pare ma soog a wax sa diggante ak naar yi. Yokk awra ñi jàpp ne ku ko wax ab dof nga, ñi jàpp ne ku ne moo ku ne mënul nekk ab dof nga.
Waaw Cheikh.
Waaw, yokk awra.
Dëgg la Cheikh, xëy na ñu jàppee ku ko wax ab dof nga, xëy na da leen a dalut, parce que nit ku yaakaar naa waroo koo xeebal feebaram, waroo ko koo xeebal, parce que nit ku nekk ak façon feebar ba ngay feebar. Ñii feebaru xel lañ am, ñii feebaru nangam lañ am, ñii feebaru nangam, ñii feebaru nangam. Am ñoo xam ne feebaru awra bu tuuti moo leen dal, Yàlla moo leen ko teg te mënuñoo satisfaire seen soxna. Yàlla nag indi ku fi mel ni Cheikh, xam nga, di defar produit yoo xamante ni produit naturel la, amul benn.
Ndeysaan. Cheikh borom produit yu baax yi jóge Touba, mii ne Asalem, mii ne Touba, waaw.
Waaw, di ko jox doomu aadama yi fépp si àdduna bi, ñi gis ay résultats macha Allah. Te dans la première semaine ngay commencé gis résultat bi, loo gën a continuer ngay gën a gis ay résultat te amul effet secondaire, te résultat bi du mas a dellu.
Macha allah, macha allah.
Xam naa dina ci gën a yaatu tamit bu ñu yéegee ci kaw asamaan si Dinner in the Sky incha Allah, ñu gën a développé, gën a am temps toog, xam nga, ñi gën ci mën a fanfay gars yi mën ñu déglu bu baax a baax incha Allah, ak yeneen produit yu baree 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 bari incha Allahu rabbi, ak yeneen i bagage.
Ah, kon boobu ñu sakk na ko ba dem ci kaw asamaan si. Kon ah, macha allah. Bon, Cheikh borom produit yu baax yi daal kontaan nañ ci mu baax a baax.
Ah waaw waaw.
Kon ne leen abonné Tektal TV, bés rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Cheikh borom produit yu baax yi tudd Cheikh Konté boobu nga xam ne que instant bi ni muy yëngalee Conté entraîneur Inter Milan bi sax yëngalewul noonu. Cheikh mii ne Asalem, mii ne Touba, mii ne Dubaï, mii ne Sénégal. Cheikh, sa digganteeg Dubaï ak naar yi wala boobu ñu bàyyi ba yëg ci kaw.
Tubaab bi yéeg ci asamaan si
Waaw, bu la neexee rek incha allah bu ñu yéegee ñu gën a faram-fàcce bagage yi rek.
ñu gën a faram fa
Waaw Cheikh, léegi mën nañoo dem jël Dinner in the Sky bi, yéeg ci kaw asamaan si reer, après ñu gën a mën a faram-fàcce produit ak affaire Dinner in the Sky, reer ci kaw jaww ji, reer ci kaw jaww ji.
Dina sky, dina in the sky. Kon ñu dem yéeg ci kaw asamaan si.
Ah, incha allah.
Kon mbokk ñi xaar leen ñu ngi nii di yéeg ci kaw asamaan si en direct.
Ah ah.
Xam ma malaaka yi côté bu ñu féete. Waaw, ni ñu yéegee ci kaw asamaan si nag. Kii Cheikh, mën nga wax ak moom 2 secondes ah.
Yeah.
How are you?
My friend,
Yes, my friend, how are you?
how are you?
I am very good. What about you?
Good night.
Yeah, hello my bro.
Hello, brother. How are you?
Yeah, I'm okay, alhamdulillah, thank God. Yeah, hope you fine?
Yes, of course. Are you ready to go up?
Yeah, of course, for real, man.
Okay, then let me give you a small safety briefing. You guys, please.
Okay.
Yes. And welcome everyone to Dinner in the Sky. My name is Wasim. I am your safety supervisor. Today we are going to serve you a nice dinner from Westin Hotel, and we are going 50 meters away from the ground. Is there anyone who is afraid of heights? Nobody?
Okay.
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 Anyways, it's fine.
Kon dégg nga li mu wax mooy ñi ngi nii di yéeg ci asamaan si. Du ngeen gis malaaka yi ni àndal, du ngeen gis ñu yéeg ci escalier, di ngeen jékki-jékki daal gisuñ ci kaw asamaan si ñu tiim àddina, yëngal àddina ak Cheikh borom produit yu baax. Topp leen ci kon ñu dem.
Okay.
Ok, let's go.
Let's go.
Xewal dikk loraange dakk lu mel nii moom Tektal TV rek ngeen koy amee bu baax a baax.
Ah, loraange.
Tektal TV en direct ak Cheikh borom produit yu baax yi. Cheikh borom produit yu baax yi.
Thank you.
Kon ñu ngi nii di yéeg, nii la yéeg bi demee.
How? This. Okay. Bismillah.
You?
I'm okay, my friend. How you fine?
Very good, very good, very good.
Yeah, that's good. How is work?
So far, so good.
Yeah, it's up and down.
Yeah,
Yeah, thank God, you know. Everything gonna be all right, inshallah, you know.
yeah.
Yeah, man.
Up and down like life.
Yeah.
So where are you from, guys?
From Senegal, West Africa.
Africa. Senegal.
Senegal, you know Senegal?
Yeah, I know Senegal.
You know him? Have you ever been in Senegal?
Senegal, I heard in World Cup, Football World Cup, 2002, right?
Okay. Okay. Yeah, you discover that's you know that that man is just to diet, you know.
They were like,
You know that guy who called Pape Bouba Diop?
what is that?
The match was Senegal, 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 France
Sadio Mané
Senegal, like 2002 during the World Cup.
in 2002.
I remember that I have said that
You remember that? You remember that guy who scored that goal, you know? The Senegalese man, that tall guy, you know?
Senegal, the 2002, Senegal was the black horse, you know.
He just passed it away. Yeah, that guy is, he passed it away, that guy, you know. May his soul continue to rest in peace, Pape Bouba Diop.
jàmm.
Inshallah rabbi.
Kon ngeen ñaanal ñu Cheikh Niass, ñaanal ñu bu baax a baax, ku mën di doon nga ñaanal ñu. Ñu ngi nii di yéeg ci kaw asamaan si, di yéeg en direct ak Tektal TV. Cheikh borom produit yu baax yi, lii lépp résultat koy di ah produit yu baax yi.
Waaw, sant Yàlla, résultat ak ay ñaan, macha allah, nit ñu baax ñi, suñu ñaanu waaju ak clients yi ñuy jaay ñuy kontaan, wala ñuy faj seen soxla ñuy kontaan, macha allah.
Waaw waaw.
Sant Yàlla daal, sant Yàlla, xam nga.
Mais nan ngay gisee ñu yéeg ci kaw asamaan si pare ñu ñuy jox li ñuy lekk, lekk yu neex yi moom duñu ay malaaka wala
Waaw, c'est xam nga àddina moom daanaka liñ naan àjjana si kaw suuf, macha allah.
àjjana ci kaw suuf, mais résultat mën na koo jur daal ak jub.
Lu raw résultat, nit ki moom boo dëggoo jub, naxaate woo, tappale woo, lu ne jomb la, dara jomb la, macha allah, lu ne dara dara jomb la.
Waaw waaw, dara jomb la. Saa bii de ah fi nekk yéeg nañ fu toll fi avion di toll foofu lañ tollagul, ñu ngi koy romb di jàll nag.
Aha.
Ñu ngi ni di yéeg en direct di def émission, waa addina bi diñu seetaan. Ku man na ko toppandoo, sëriñ bu am xaalis ñëwal.
Aha.
Ah Cheikh, naari Dubaay yi la ko seqal de, naar yu am doole yi di indi ak ànd ak télé bu am doole bi Tektal TV indi res lépp, ñëpp tubaab bi dina fan. Ah ma Cheikh, Cheikh naar yi moom foo jaar ak ñoom
Seex bi dëgg la. Waaw, naari fu ñu jaar ak moom, fu ñuy jaar ak yokk awra yeeg, crème fes yeeg, wàññi biir yeeg, kàttan geeg, macha allah, moo xam góor moo xam jigéen, wàññi biir yi, maa xam différent produit la jaay, góor ak jigéen, macha allah.
ci yokk awra bi la wala bi ma nekkoon sax? Waaw. Non naa ñëw, mais yow ki ñëwul ci yokk awra bi. Cheikh nee na day yokk awra ba mu toll Ñi la neex nee na bokkul nag ay saaru fas ak mbaam ak yooyu noonu de. Yëfu nit lay def quoi.
Dëgg la.
Loolu nu mu demee?
Waaw Cheikh, loolu produit naturel la. Samay produit yokk awra. Dañ ko si jiw base bi karité la. Te ku ne xam na ne karité ni mu baaxee si doomu aadama bi. Te aussi tamit nekkul karité kese. Lépp maanaam ñi ngi ko composé à base des plantes.
Ah, base plante.
Waaw, comme ni ma koy faral di waxee, Yàlla moo may xam-xam boo xam xel mu sajala nga xam-xam boo xamante ni si wàllu garab lay dox. Maa ay plante ñu composé ko, jël garab bi ak lii nangam ak nangam def ko ak ay jat yu muy àndal yoo xamante ni du xam-xam boo xamante ni ay caaxaan, du ay tappale. Lu wér la te wóor la Cheikh, macha Allah, ba ñu ngi koy jaay doomu aadama yi fépp si àdduna bi, Gambie, Mauritanie, biir Sénégal, Angleterre, Canada, Amérique, France, Espagne, Angleterre, UK, Sweden, everywhere.
Angleterre, Canada, États-Unis.
Sant Yàlla fépp, macha Allah. Mauritanie sax fépp, macha Allah, ba Dubaï, xam nga, sant Yàlla.
Ah Cheikh, dama ne àgg nañ ci kaw asamaan si de.
Ah. Si Cheikh, àgg nañ.
Léegi dinañ pause nag lekk tuuti parce que cat baaxul nag, ñu ngi ne ñooy xool ñi lekk loolu, est-ce que jaadu na wala yow bilan nga?
Non, man moom sant Yàlla, macha Allah.
Sant Yàlla. Comme man nitu ordinaire la, déjà damay yéeg ci asamaan si di léemu, ah, di jàng alxuraan, ànd ci def lu ma man. Est-ce que duñ pause lekk tuuti balaa nit ñi nga woo leen añ, woo waa Touba ci añ, bu leen woo tamit nit ñi ci anglais, nga woo leen kaay leen, kaay ñu reer.
Ah.
Kaay ñu reer, woo leen.
Well, hello, my people. It's your boy Cheikh, aka the man with the good products. I invite you all to the dinner. You know what I'm saying? I invite you all, my people, my customers, my family, my lovely ones. You know what I'm saying? And my fans. You know what I'm saying? I invite you all to eat the dinner. You know what I'm saying? I invite you all, and you all, you highly welcome. You know what I'm saying? You all welcome. You know what I'm saying? Wherever.
Boole waale ci Cheikh borom produit yu baax yi day yokk awra, waxaale ko ci anglais.
Waaw, Cheikh borom produit yu baax yi, macha Allah. You know what I mean?
Wax ko ci anglais.
Xam nga, I am a man who sell products for make the penis very bigger, you know what I'm saying? And not side effects, you know what I'm saying? And a product that make you strong in bed, and different products, you know what I'm saying? We will discuss about other products, you know what I'm saying? So let's eat, you know what I'm saying? And see you later, my friends, you know what I'm saying? Yeah, man. Aha. Macha Allah, ni ngeen ko gisee ni asamaan si, macha Allah.
Asamaan si ñi ci kaw asamaan si di def émission.
Ñi ngi si kaw. Suuf si sori nañu, macha Allah, di def émission, macha Allah.
Ah
Xam nga, sant Yàlla la.
ah, sant Yàlla la.
Aha, affaire bi mi ngi wër, xam nga, kaw asamaan si nii, xam nga, yeah.
Ah, mi ngi wër, mais sa naar yi daal Cheikh, fi nga jaar ak ñoom daal kon ah def leen résultat. Te ku man leen laa leen di wax sëriñ si ku ci jekku gis nga ñi ngi nii ci kaw asamaan si wëreelu.
Aha. Aha.
Cheikh ay millions, ay millions la indi pour indi télé bi ak équipe ba yëpp, yor seen lépp, seen lekk ak seen naan, seen doxalin, seen gént, seen xalaat, seen même guide sax dinañ ko defal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu nu waree wax mu waxal leen anglais. Coono fekkuñu ci.
Aha.
Beneen télé beneen bokkut ak loolu de. Reer bii ñuy reer ci kaw asamaan si rek dafa ñëw ñu wàcce américain yeeg tubaab yeeg ñëpp dugal ko. Reer bi diire na lim ci def ëpp na 1 million CFA di dem parce que réservé wul. Dafa ñëw fekk ñu réservé yëpp mu éliminé leen ñibbi. Te fii dafa am heure boo xam ne que parce que yëpp xam ngeen ne saa yi finalu coupe du monde nga ñëw ne nañ ko footballé sama dëkk lijjanti ko, wala finalu Ligue des champions.
Ndeysaan.
Am na yooyu Qatar bu demee ba jox ko coupe du monde bi xam nga ne ay xaalis a ko waral, mais du ay mbir. Cheikh kon foofu mu taxaw ak yu wër yooyu, Cheikh daal macha Allah, produit yu baax yi moo indi lépp.
C'est produit yu baax yi, macha Allah, ak gars yi ñuy ñaanal ñi ñu wóolu rek. Ñu jëf ak ñiy jëflanteel yu baax daal, moo xam produit moo xam lu mën a nekk rek, macha Allah, xam nga, sant Yàlla daal, sant Yàlla.
Te da nga cee boole ne dañuy dem Amérique, dem Dubaï, dem kii nu mu tuddati États-Unis, dem Allemagne, dem France, dem Suisse, dem Gambie, dem Mauritanie, fu ne dinañ fa dem ci àddina bi
Incha Allah rabbi, yal nañu Yàlla may gudd fan ak wér, ñu àggali suñu projet ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, te gëm nañ ne dina àgg.
incha Allah. Léegi kon Cheikh xam nga def, ñëpp a ngi ñuy xool nan coob tuuti, dañuy coob parce que danoo sonn te nit ñaa ngi ñu xool.
Aha. Aha.
E kon gars yi kaay leen ñu xewlu ak jàmm ak salaam ci reer bi ni reere ci kaw asamaan si.
Aha.
À tout à l'heure. Ah Cheikh Niass ñëw ni naan àddina yëpp ñëw leen ñu xewlu, bismillah.
Yeah.
Waaw tey nag moom.
Man koy gor laa, gor bu set wecc laa.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Reer nañ ba pare, jël nañ suñu dessert, ñëwaat nan Cheikh di naan suñuy tee, ñëw wëlbati ko yor suñuy sokola, suñuy neex.
Aha aha aha.
Cheikh, waaye Cheikh, fii neex na de kaw asamaan si.
Waaw, macha allah, neex na Cheikh, comme que xéew nañ ba pare, macha allah, jël dessert yi, ñi bëgg a wàccee maam naan lu tàng, ñu naan lu tàng, macha allah, wàccee affaire yi lépp lépp si kaw asamaan si lay xewee.
Waaw.
Ah, macha allah, gis ngeen affaire yi, macha allah, si kaw lay xewee daal, macha allah, xam nga, macha allah, sant Yàlla.
Ah, sant Yàlla.
Waaw, di nuyu waa Sénégal yëpp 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 yëpp.
Waa Sénégal yëpp yëpp yëpp.
Waaw, samay client, samay cliente, produit yi tamit, macha allah, xam nga.
Produit yi daal yokk ansi, yokk kii fesi biir comme biir yu ngand yi nga xam mënuñoo yëg ci kaw asamaan sax, mën nga ko lijjanti
Waaw, ah, ñooñu biir nga di moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam nga am ay feebar, ay hémorroïde, ndoxu siti, xam nga, yokk awra, wala ñu bëgg crème fesse hanche, wala ñu am bëñ buy metti, xam nga, macha allah.
borom biir yi. Dama la déggoon nga waxaale woon Cheikh, nga ne wenn yu wenn sax da nga koy yokk mu gën a rëy.
Ah,
Wenn boo ko yokkee mu gën a rëy, bu dee amuloon soow day amaale soow wala du ko am?
non non, Cheikh, non non, yaakaar naa soo moom sama xam-xam bu gàtt, Yàlla mooy jox la nga am doom pour mën a am soow.
Ah, soow moom resaloo ko kenn. Waaw.
Bu dul loolu, yaakaar naa mënoo am soow. Waaw, mi ngi noonu daal, loolu yëfi Yàlla la.
Yëf Yàlla la.
Waaw,
Léegi kuy nàmpal ba ween yi mel lu daanu te mën nga ko lijjanti,
non non, boobu sama produit defaru ko.
sa borom defaru ko.
Waaw, defaru ko.
Kon yow yan façon ween ngay yokk? Tub amul
Ñi nga xamante ne Yàlla da leen bindee ween yu yem, ñu bëgg développer, maanaam xamante ne dañuy sol taille basse mu macha allah mu nice, wala comprendre nga, am naa produit boo xamante ne ni mooy bii maye fes ak hanche yi, dañ ko si diw.
yu yam te bëgg
Boo ko si diwee, ni la ko waxee, da ngay gis muy commencé développer sans effet secondaire, sans effet secondaire, macha allah.
da nga ko ci diw. Mais ñi nga xam dañu doon xale nag ëppale seeni ween gën a rëy yu ay mag, ñooñ tamit mën nga ci dara wala?
Ah, non non, ñooñu awma lu ko wàññi, awma lu ko wàññi.
Ah, moo ci dara.
Am naa luy wàññi yaram nag pour doomu aadama ñi nga xam dañoo am yaram.
Aha,
Am naa produit am day wàññi yaram, macha allah, aha, am nañ ko.
day wàññi yaram. Aha, jërëjëf Cheikh borom produit yu baax yi.
Aha,
Kon biir da nga koy lijjanti ak karaw.
ak karaw, xam nga, ñi nga xamante ne jigéen ñi xam dañoo leel, xam nga, li la man gëj naa ko diw, man damay jeg saa rek muy sax ñi wataat ak yooyu, macha allah.
Waaw, ak gis na sa bopp bi macha allah. Ah, karaw ak leel ak yëpp.
Karaw ñi nga xamante ne jigéen xam dañoo leel, sek sek ay greffage yi nga xamante ne dafa yàgg, xam nga, tàmb greffage daal, ñu dem ba leel, wala ñu nga bëgg karaw, macha allah, am naa produit bi maye karaw daal, macha allah.
Ñetta, waaw waaw. Sa karaw day nooyal, day ñuulal wala day sëqal?
Day nooy mais ñuulalut, day sëqal, day dindi leel ba pare day nooy, mais wax dëgg Yàlla ñuulalu ko.
Day dindi leel. Ah, leelu Sadio Mané mën nga ci dara
Bu ko judduwaale wut, waaw, mën naa ci dara.
bu ko judduwaale wul? Waaw waaw.
Bu fekkee da ko judduwaale, sama produit mënu ci dara.
Bu Zidane bi, bu Robben bi ak kan moo ma leel ci dëkk bi?
Même chose, maître El Hadj Diouf ak gaa yëpp.
Maître El Hadji Diouf tamit mën nga ci dara. Mais Abdoulaye Wade nag nelam bi mën nga ci dara?
Bu fekkee judduwaale ko, ñoom comme si moo doon, moo xam El Hadj Diouf, moo xam ku siiw, moo xam ku siiwut, bu fekkee judduwaale ko, waaw, mën naa ko di.
Waaw.
Bu fekkee daf ko judduwaale, El Hadj Diouf ak keneen ak keneen si yam.
Non non, xam ku mel ne président Abdoulaye Wade doon nañ gis ay temps moo amoon karaw, kooku kon mën nga ko lijjanti.
Man déggoo ba Seex, bu ko judduwaale leer na.
Waaw.
Bu fekkee daf koy judduwaale, du ma ko dindi. Moo xam El Hadj Diouf, moo xam Abdoulaye Wade, moo xam Ousmane Ndiaye, moo xam Samba Ndiaye, moo xam Tafa Diop. Bu fekkee da nga koo judduwaale, du ma ko dindi. Bu fekkee nag judduwaale woo ko, wax dëgg Yàlla, macha allah daal, produit yi da koy dindi boo ko judduwaale wut. Aha.
Ah, jërëjëf Cheikh borom produit yu baax yi. Xaaral ma joxewaat numéro yi ngeen jël ko bu baax a baax. Numéro Cheikh borom produit yi instant mii ci kaw asamaan si, ku ko woo jotoo ko rek, mii ci kaw asamaan si, mais message ko ci WhatsApp bi. Bindal 78 116 15 48, 78 116 15 48. Cheikh borom produit yu baax yi, donc borom produit yu baax yi ngay wax, nekk ci Aslem. 70 592 93 94, 70 592 93 94, 70 592 5 la ak 9 ak 2, 93 9 ak 3, 94 9 ak 4. Cheikh borom produit yu baax yi. Beneen bi 78 475 06 06, 78 475 06 06. Cheikh borom produit yu baax yi nekk ci Aslem ak Touba ak Dubaï. Numéro yi am na WhatsApp, nga dis ko soxla ci man mu def ko. Te ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Cheikh borom produit yu baax yi, ñu bari ñu ngi wax sa jafe jot.
Waaw Cheikh, xëy na jafe jot gi, booy liggéey lu baax, macha allah, ñëpp lay soxla, ñëpp lay kii, comme ni nga waxee sànq, naar yeeg, xam nga, xëy na ñëwoo si sànq, xam nga, mooy loolu.
Waaw, naar yi kay moom laa bëgg wax Cheikh.
Ah, nga dagg.
Kay bu ngeen gisee may dawal yenn rans nouveau modèle yi, Cheikh ak naar yi Dubaï yu dëgër yi laa la wax de, xaw ma fu ñu jaar ci sutura nag ci wàllum yokk awraag yooyu, mais leen daal xam naa ko. Fii ñuy reere ci kaw asamaan si, reer bi américain yi fi nekkoon dañ leen wàcce, Ghanéen yi ñu wàcce leen, ñenn naar yi ñu wàcce leen.
Européens yi ñu wàcce leen yëgal Cheikh réservé wul de, wootewul bi mu ñëw, dafa jékki-jékki xëy na cëpp ñu la ko lan mu ne li fi laaj yëpp da koy jël. Lim ci joxe nag ci xayma gën ngaa gàtt romb na 1 million CFA. 1 million CFA mu joxe ko ñu wàcce gaa yi. Gaa yi nag xam naa mënuñu loolu yëpp mu res ñu indi ñu fii lu ëpp ay ñaata million. Di nga bës D bi di 1 bi ak 0 bi romb ko ci jàll ci M yëpp mu res ko. Cheikh naar yi, naar bi moom.
Ah.
Wala naar yi.
Waaw Cheikh, naar
Ñoo waral mbir yi wala résultat yi waral mbir yi?
Résultat yi rek, moo xam naar yi, moo xam sénégalais, moo xam gambien yi, macha allah. Mais tamit ñëw nañ Dubaï juste pour gën a yokk ay contacts moo ñu fi indi, xam nga, gën a fësal suñuy.
Déedéet, mais damaa dégg naar yi di xalaat wutal la fi appartement sax ak yooyu. Boo moomal sa bopp tamit yow. Cheikh Cheikh ah doo yegg.
Non, yooyu ay code la, nañ bàyyi mu sedd. Ku ñëpp xam foo jëm doo yegg, comme ni ko wala di waxee.
Mais Cheikh ah kon daa mel ne Ngora fi la affaire bi nekk de.
Nañ ah fi la nekk, macha allah.
Ngora ah ci ku wér, waaw waaw, amul lambatu, waaw.
Aha, ak mais si ku wér, si lu wér, ah, ak joxe lu wér, di faj doomu aadama yi ci lu wér. Moo xam feebar hémorroïde, ndoxu siti, tànk yuy metti, yaram buy tàng, wala bëñ buy metti di la sonal trop, bopp buy metti, wala biir buy metti, wala wàññi biir, wala nga bëgg a développer say fesses ak hanche pour jigéen am forme bu rafet, xam nga, wala nga xam nga boo solee dara, xam nga sa jëkkër kontaan, xool la kontaan.
Kontaan ah ah
Comme ni ma ko waxee rek, produit yi moom, crème fesse hanche bi moom, boo ko utiliser boo amul jëkkër moom jëkkër taxaw na. Bu fekkee nag aawo nga moom, ñaareel doo ko gis moom, macha allah.
jëkko taxaw. Kon yow bëggatoo gis ci réew mi jigéen bu xiboon, bëggatoo ko gis, jigéen bu wow.
Non, bëggatuma ko gis, mais ku jëflante ak man moom du ma bëgg ko gis. Waaw, ku fekkee jëflante nga ak man, incha allah moom da nga am.
Mais kin bis mën nga koo fexe mu toll ne njole.
Ah, bien sûr, waaw.
Ah bon, yaa ngi mën lijjanti kin bis nga li Cheikh wax nee na mën na laa lijjanti nga toll ne njole. Njole bu bëggoon jeex na mën nga ko lijjanti mu toll ne kin bis
Waaw, am nañ perte poids, produit am dañ koy naan pour perte poids.
pour perte poids.
Sama client yi nekk fële Amérique, lose weight, ñi xamante ni
Wa léegi nag am na bu mu bëggoon a ñëw nag Cheikh de, ay xatal ak jigéen boo ay xatal ay ci côté sëy yu sutura yooyu ay nga ci.
ah ok, ah bien sûr, xatal ñi nga xamante ne jigéen ñoo xamante ne maanaam seen awra dafa yaatu, ñi nga xamante ne dañoo am doom, xam nga, dañoo am doom, seen awra yaatu, bu ñuy sëy ak seen borom kër, xam nga, seen borom kër du leen du yëg bànneex, du leen satisfaire, wala tamit jigéen tamit du yëg bànneex.
Waaw, ñu bëgg xat ak ñi xat bëgg a yaatu, waaw, duñu yëg bànneex.
Am naa produit boo xam tamit naturel la, base bi karité la, ingrédients si nekk yëpp si àll bi la jógee, ma defar ko, composé ko ak sama xam-xam, te amul benn danger, amul effet secondaire, da ngay gis résultat sans problème. Te macha allah, boo ko utilisé dans la première ngay commencé gis résultat yi bu baax a baax dans la première semaine.
Sans
Léegi nag loo gën a continuer produit bi ngay gën a gis résultat. Une semaine sax bu la neexee nga arrêté ko foofu, parce que boobu moom une semaine day gaaw trop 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 trop, macha allah, parce que matin midi soir nga utiliser wala matin soir.
Une semaine nga mu gaaw trop. Massa massa
Waaw, naturel la, macha allah, mooy xetal kanamu jigéen ñi nga xamante ni seen awra dafa yaatu. Ñu ngi jégul ci kàddu gi pour am na ñoo xamante ne parce que bëgg na ñoo xamante ni sëy yi day ñun suñuy defar sëy si lañ bokk, macha allah.
waaw ci waaw yaa tëkk sëy.
Donte suñuy at néew na tamit, ñi ngi sant Yàlla ba xam nga rek ñi ngi kontaan la sëy yu bëri ñi ñuy faj, xam nga, macha allah, yokk awra yeeg, xam nga, góor ñi, macha allah, macha allah, xam nga.
Ah
Te aussi tamit Cheikh, pour yokk awra bi, pour leeralaat, ñu ba dañoo yaakaar ne dëggul, du dëgg quoi, dañu foog ne ay naxaate la, xam nga, fekk if you don't know you don't know, soo xamul rek xamuloo.
waaw.
Mais macha allah, ñi jot a jëflante sama produit xam nañ yokk awra bi li kii kat lu baax la. Ku si bëgg a xam lu leer, dugg sama page Instagram nga def Cheikh produit l'officiel wala Cheikh borom produit yu baax yi.
Cheikh nga ne Instagram bi benn moom 1 million bu tegal.
Ñaari, waaw, benn yi moo am 1 million d'abonnés, Cheikh produit bi.
Ah waaw.
Beneen bi Cheikh produit l'officiel, boo ko defee am na 10 000 et quelques yaakaar naa, xam nga. Waaw, mooy boo defee Cheikh produit yu baax yi wala Cheikh produit rek dina ñëw.
Facebook
Ñaari Instagram yi laa ñi def, am na gaa yam dañuy pirate tamit, wala ñi def créer ay faux compte wala yooyu.
ah ah
Samay numéro nag pour leeral Cheikh, ñetti numéro laa am instant bi, incha allah.
mooy yi ma joxe nii.
Képp ku seetaan si man sama émission fépp foog seetaan, moo xam si télé, moo xam feneen ak feneen ak Tektal fii, yooyu laa am.
Waaw.
Bépp numéro boo jël feneen nag, parce que dafa am ñoo xam dañ may wone ma dafa am keneen ku ma jot nangam ak nangam, ma xool su ma gisee numéro bi ma xam ne lii du sama numéro, mosuma joxe numéro bu mel nii.
Ah ah waaw, nit ñi ne ñu tey nag ñooy jum.
Ñoom nag ñooy juum, parce que nit koo xam da nga ko seetaan si télé, xam nga, numéro bi ne fàng, nga war koo jël nangam ma ne waaye dem jël beneen numéro jàmm nga ne diw laa sax. Mi ngi mel ne nga soxla président Macky Sall, nga woo Ablaye Wade, comprendre nga, jël numéro Ablaye Wade di ko woo yooyu, exemple quoi, c'est entre parenthèse, xam nga, demul noonu.
Dem Pikine di ko seeti. Waaw waaw waaw, xam naa li nga ko da ngay sonal sa bopp. Waaw,
Cheikh numéro yi mu joxe leer na naññi, macha allah.
numéro yaa ngi nii tey.
Sama page Facebook tamit, cosmétique la beauté américaine moo fa nekk, benn femme bu sol benn musóor bu rouge. Boo fa duggee témoignage yi ma nga fa. Même Instagram bi Cheikh produit ak wala Cheikh produit l'officiel, Instagram bi témoignage du xaaj du jeex. Ñi ma jaay ñuy wàññi yaram bi, crème fesse ansi, jigéen ñi xamante ne seen Ginnaaw gi seen jaay fa dafa plat woon comme tali.
Moo yow kay. Aha waaw Waaw.
Ma jaay leen produit ñiy kontaan. Billahi du ay caaxaan, macha Allah.
Mais Cheikh Kandji de ah.
Xam nga ñi for ay ñi sol ay jeans, seen forme bi di nice, ñi sol ay affaire, xam nga. Seen forme bi di macha Allah, seen jëkkër yi di kontaan, macha Allah, macha Allah. Témoignage yi ma nga fa.
Kon daal liy bégloo jigéen ñi daal yaa ngi ci dox 100%.
Ak góor ñi yëpp maa ngi doon 100%.
Ak góor ñi 100%.
Yeah, 1000% sax laay wax sax.
Barke mais daa mel ne naar bi moom gërëm nga ko wala naar yi.
Du ay caaxaan. Maa ngi nuyu, maa ngi gërëm naar yi, di nuyu sama clients yi, nit ñi africains yi, gambien yi, mauritanien yi, sénégalais yi, naar yi, pakistan, ñëpp fàttewuñ kenn, macha Allah, américain yi ñëpp.
Mais Dubaï yow yaa ko fi ñëw mii ne ko téye secret bi. Boo si naar yi mag yi nag multimilliardaire.
Di nuyu boss, yeah, di nuyu waa Dubaay, xam nga.
Waaw.
Di nuyu Ali, Ali, yeah, borom Dubaay.
Ali Ali borom Dubaï, waaw, mi ngi nii toog.
Maa xam nga di nuyu ñëpp, macha Allah, naar yi nef yëpp, xam nga.
Ah, Ahmed.
Sant Yàlla, xam nga, ak Ahmad, xam nga.
Ahmed lay nuyu, Ahmed. Ahmed borom Dubaï.
Macha Allah, xam nga. Waaw, macha Allah daal Cheikh, xam nga mi ngi noonu daal. Di nuyu tamit ñëpp ñëpp, bàyyiwuñ kenn, xam nga. Di nuyu waa Sénégal bu baax a baax, fàttewuñ waa Sénégal, di nuyu sama mag, sama famille, macha Allah daal. Cheikh daal, waaw, mën nañoo wàcc, waaw.
Cheikh, gars yi ñu wàcc, ñu wàcc ah. Parce que wax dëgg Yàlla fu nit ñi tëw fa doo am.
Ah
Et gars yi kon ñu ngi woon ci kaw asamaan si, ñu ngi wàcc.
ah
Ñu ngi wàcc parce que ñu ngi ñu ñaanal rek. Nuyu nañ ñëpp waa Sénégal yëpp ci kaw asamaan si la nekk di leen nuyu. Soxna May Diop ñaanal ñu, sëñ Modou Diop ñaanal ñu, soxna Fatou Diakhaté ñaanal ñu, ñu ngi nii ah sëñ Fallou Cheikh ñu wàcc daal.
waaw. Waa Cheikh, ñu wàcc incha Allah, jóge si asamaan si, daa di wàcc, xam nga.
Waaw, parce que waa suuf si gi namm nañu wàcc. Lii Cheikh rek yaa ko mos am ci àddina de def émission ci kaw asamaan si.
Macha Allah, sant Yàlla, sant Yàlla, macha Allah, sant Yàlla.
Ay sëriñ bu koy soobu waat te pare woo loo am di nga ko jaay def ah.
Cheikh, lii maam nga nekk si kaw da ngay tiit sax, bala ba du agsi si kaw da ngay tiit.
Ndeysaan ndeysaan, gis nga de ñu ngi nii wàcc en direct Tektal Cheikh borom produit yu baax yi ak Tektal TV américain yi ñëpp nekk di nu seetaan ci àddina bi ñu yëngal barkër waa Dubaï sa naar bi ak sa naar yi, parce que nag naar yu am solo yi da cee yor yu bari, moo tax jege ji leen ko.
Gars yi, macha Allah, ñun moom jaaxaluñu mais aha waa Dubaay.
Xam naa léegi gars yi commencé indi leen kii yooyu quoi. Cheikh borom produit yu baax yi moom lañ doon dalal ci Tektal, jóge nañ ci kaw asamaan si. Fi léegi li ñu war a wax mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi nii di wàcc, wàcc nañ, alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla, sant Yàlla bu wér, sant nañ ñoom Jibril ak Mikaayil ak ñëpp, sant nañ leen, gërëm leen, agsi nañ ci jàmm ak salaam. Léegi xam nañu def, dañuy wàcc doxantu tuuti, tàggatoo, xew a dikk loraange dëkk ah lekk suñ sokola, alhamdulilah.
Loolu nga dëkk. Alhamdulilah, comme que wàcc nañ ci jàmm, jugee nekkoon ci asamaan fu sore sori, wàccaat ci jàmm ak salaam ci kaw suuf.
Waaw. Ah ah
Alhamdulilah lañu war a wax daal, macha Allah.
c'est bon. Jërëjëf Cheikh borom produit yu baax yi, léegi wàcc nan waxtu benn dam nag looy tàggoo bu dul tàggatoo, incha allah beneen émission ñu xool ba xam fu ne demati ëllëg, parce que ku war ñay wàcc, ku war ñay ba wàcc moom loo war a xeb.
Waaw. Cheikh, dëgg la, sant Yàlla comme que yéeg nañ ci kaw si jàmm, wàccaat si jàmm ak salaam. Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Li may tàggatoo mooy di nuyu waa Sénégal, di nuyu samay mbokk, sama mag, sama yaay, sama papa, sama tante, samay rakk, di nuyu ñëpp, fàttewuñ kenn, macha Allah. Di nuyu waa Touba ñëpp, samay client, samay client fépp si àdduna bi, macha Allah. Di nuyu waa Dubaay tamit, maanaam dëkk bu baax la, dëkk bu rafet la, macha Allah, dëkk bu gëm liggéey la, macha Allah. Moo tax ñoom ñu am li ñu am nii tey, macha Allah. Xam nga, di ñaanal Sénégal mu dem ba mel nii, macha Allah, te ñu fekkee ko si kàttanu Yàlla. Di nuyu naar yëpp, macha Allah, di nuyu naar yëpp, góor yi ak jigéen yi, macha Allah, ak pakistanais yi fi nekk ak ay Dubaay yëpp, macha Allah, ñu leen di nuyu, góor ak jigéen. Xam nga, indien yeeg ñi dëkk Vietnam ak, xam nga, chinois yi, macha Allah, ñëpp fi nekk, xam nga, macha Allah. Te tamit fii tamit Cheikh, gars yi ay produits naturels la ñuy jaay. Boo demee seen pharmacie, ay produits naturels la. Moo ñu gën a am vite ñu indi suñu produit fii di ko jaay, wala ñu am ay contact, xam nga, pour business et cetera et cetera, xam nga. Sant Yàlla daal.
Te mii ne nga Dubaay ba mu dëgër fi mu nekk nii, tee nga ko bu baax a baax.
Yee, sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla.
Loo ñaanal Tektal TV bi nga àndal?
Tektal TV, comme ni ñu demewoon sa kaw nii, def dina in the sky, Tektal TV dem noonu, waaw, si kaw rek te du wàcc rek, incha Allah rabbi.
Waaw, dem noonu ñu ànd dem ci kaw rek, mi ne ñuy ànd ak yow dem ci kaw ba New York ak Las Vegas ak Maroc ak Allemagne ak fépp ah incha allah.
Aha, fépp Maroc fuñ ko sentiree, Gambie fépp, macha Allah, Amérique fépp, macha Allah.
Kon équipe technique bi ñu àndaloon ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Ah
Balaa boobu ñu ngi wàcc, kon ñu ngi dox suñu dox.
aha
Cheikh borom produit baax yi lan àndaloon.
aha.
Gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Mami d'enfant.
Okay, my friend, thanks a lot. We're so happy. See you next time. Thanks a lot, my friend. We are so happy. Yeah, man. Thank you. Thank you.
Yoon bu mujj ci biir émission bi, balaa boobu gërëm nañ ñuy safoo Tektal, ku ci mel ne Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Mami d'enfant France, Amadou Diawara borom Air France, moom tamit gërëm nañ ko. Mami kii Ousseynou Ly, gërëm tamit Sayer Fall Espagne.
Mami d'enfant. Mami d'enfant.
Mami d'enfant, waaw, ñoom ñëpp gërëm nañ leen.
Ah.
Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Cheikh borom produit yu baax yi, maa ngi la ko jox, mais jàpp nga ko: 78 116 15 48, 78 116 15 48. Beneen bi 78 475 06 06, 78 475 06 06. Beneen bi nga def 78 70 592 93 94, 70 592 93 94. Équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, borom këru Ganga Wade, Bam Baye Massamba Diop nekk ci, Petit Sow nekk ci, Xarmat nekk ci, Soxna May Diop ci réalisation. Tektal TV, émission bu ñu defee ci Dubaï, defe ko ci kaw asamaan si. Sëriñ bu ko mën ñëwal, ku jekku ñëwal, ku mën nag. Ah Cheikh, loolu moom daa mel ne lii ku koy ah. Ku war ñëw ba wàcc lu war a te xeeb ko de.
Sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek.
Lu war a te xeeb ko de. Kon ñun ñi ngi faneen, ku ñuy toppandoo rek dab ñu.
Sant Yàlla.
Cheikh, ñu doxale yow sant ak gërëm ku la neex.
Waaw, ñu doxaale ñibbi waale Cheikh.
Waaw.
Incha allah.
Émission bi neex na.
Trop, macha allah.
Kontaan nga?
Bu baax.
Mais noo yëgee ñu dàq américain yi yëpp wàcc la, yëgal la nag di la ci cër boobu?
Mais xëy na tamit lépp Yàlla la daal. Waaw, affaire yi moom sama waa ji dafa am loo xamante ni Yàlla moo ko def ci doomu aadama bi. Macha allah, Yàlla moo ko def ci doomu aadama bi daal.
Macha allah. Yal na Yàlla barkeel.
Sant Yàlla. Amin, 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 amin.
Amin. Diggante bu gàtt rek.
Di fàttali, waaw, di fàttali tamit gars yi sama numéro yi day bari message sur WhatsApp bi.
Xam-xam daal moo wóor. Ah, ñu comprendre ko bu baax a baax.
Nañuy bu fekkee ñu nekk Sénégal, nañuy fexe di jënd crédit woote, mooy gën a gaaw.
Jël, waaw waaw, woote.
Nañuy jënd crédit woote mooy gën, parce que bu fekkee ñu nekk ay Gambie wala Mauritanie, jënd crédit woote par dëkk ak dëkk day metti si ñoom, wala ñu nekk Europe ak yooyu day metti.
Ñenn ñi tamit day metti, day metti, xam naa.
Ñooñu mën nañoo woote ci WhatsApp bi wala ñu vocal wala yooyu. Bu fekkee dañoo yéex a tontu nag, am nañ ma ko nañ message bind ça va wala yu demee wala ñu insister. Bu fekkee Sénégal nga nekk, ngir Yàlla nañ jënd crédit woote insister bu ñu yéexee tontu ci WhatsApp bi.
Waaw, nañ jënd crédit woote, waaw, incha allah, bu soobee Yàlla bàyyee waa extérieur kii bi, incha allah.
Loolu lañ doon fàttali gars yi incha allah. Waaw, macha allah daal, te ñuy gàttal vocal yi tamit, xam nga, macha allah. Ah ah
Merci, incha allah. Merci. Kon sëñ Cheikh, kontaan nañ bu baax a baax.
kontaan nañ ci.
Thank you.
Thank you, my friend. Thank you, thank you, thank you.
Waaw, kon xewal dikk loraange dakk. Émission bu neex boo dul doyal, dinañ ñëwaat ak Cheikh borom produit yu baax yi ci laneen ak naneen ak faneen. Comme yëg nañ ci kaw asamaan, ëllëg dinañ leen indi laneen lu leen gën a yëm. Tektal TV ak Cheikh borom produit yu baax yi dañuy ànd di innover jëm ca kaw ca kanam. Yàlla bu ñu cat dugg. Jaajëf, merci.
Thank you.